Bismillah. Kon lii mooy naafilek tay gi ci téereb Sëriñ Suhaybu gi. Sëriñ Suhaybu nee na guddik 22 ga, ku ca julli ñaari rakka, rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak sabbi hisma rabbikal ahla ak inna anzalnaahu ak qul huwallahu ahad ak qul a'uusu bi rabbil falaq ak qul a'uusu bi rabbin naasi, lu ci ne ñetti yoon. Kon ñu baamu ko, ñaar rakka lay doon, rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak sabbi hisma rabbikal ahla ak inna anzalnaahu ak qul huwallahu ahad ak qul a'uusu bi rabbil falaq ak qul a'uusu bi rabbin naasi, lu ci ne ñetti yoon. Nee na ku ko def Yàlla dana ko tabaxal ca àjjana 70 dëkk yoo xam ni bu ci ne 1000 dana ca nekk ci ay njënde, te nee na njënde lu ci nekk 1000 néeg dana ca nekk yoo xam ni wurus ak xaalis lay doon. Néeg bu ci nekk tamit 1000 lal dana ca nekk, lal bu ci nekk 1000 soxna nekk ca. Kon loolu mooy naafila tey gi. Ñu sàkku ci mbokk yi képp koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu.